Li ngeen soxla muy
Yéen a ngi déglu seen rajo Bawol Média FM ci
Yéen a ngi déglu Bawol Média FM ci www.baolmedia.com.
Radio.
Radio. Radio.
Radio.
Bawol Média FM.
Restez à l'écoute, c'est la pub.
Yéen a ngi déglu Bawol Média FM, la rajo de la jeunesse, rajo bi jóg ngir taxawu jigéen ñi.
Mbokki Sénégal, mbokki Bawol ak li ko wër, yow mi tàmmu seen rajo Bawol Média, ubbilati na leen ay buntam ngir rekk nag su ngeen bëggee def seen ay communiqué, seen publi reportage wala ay papier sur le net, lépp lu ngeen yittewoo, service commercial bu Bawol Média taxaw na ngir matal yaakaar bi ngeen am ci moom. Da nga bëgg a jokkoo ak service commercial bu Bawol Média, jaaral ci numéro téléphone yi: 77 177 43 70, 77 177 43 70 wala 70 826 36 10 wala nga def 76 496 17 77. Loolu mooy numéro portable yi nga xam ne moom nga mën a jokkoo ak service commercial bu Bawol Média, wala nga jaar ci numéro fixe yi: 3 976 68 99 wala nga def 33 979 38 46. Yow mi soxla papier wala yi nga xam ne nga bëgg ñu dugalal la say ay image wala lépp la soxla woo pour mu jàll ci seen site internet, gaawal gaaw jaar ci numéro commercial yooyu la. Yow mi soxla ay papier waaye ay publication ci internet, gaawal gaaw fuyete seen site internet njëkk laata ngay woote ci numéro commercial yooyu la. Defal www.baolmediainfo.com wala www.baolmediainfo.net. Da nga bëgg ci YouTube bi itam, gaawal fuyete YouTube Bawol Média. Ak Bawol Média, kumpa jeex na ci àdduna ak li ko wër. Liggéey bu sell, set te wóor, information yu wóor te dëgg, personnel yu am dignité, am yar ak ay teggin ngir rek gaaw soutenir sunu ay clients. Yow mi bëgg a def annonce, sa avant-première, wala yow mi bëgg a def sa ay avisé communiqué ak lépp loo bëgg a yëgle li ko bëgg a jaarale ci service commercial bu Bawol Média, numéro téléphone yaa ngi noonu. Bawol Média, liggéey bu wér te wóor. Bawol Média, Bawol Média moo internationalisé Bawol ak li ko wër ci wàllu média. Bawol Média, toujours copié, jamais égalé.
Yéen a ngi déglu Baol Média FM.
بجاه ممدوح صلى الله تعالى عليه وسلم.
Yóbbalu suba ci rajo Baol Média FM ngeen ciy ànd ak Seydina Ousmane Sourang, muy talaata ak àllarba, alxemes ak ajjuma ngeen ciy ànd ak Oustaz Diagne Faye. Yóbbalu suba di émission bu am njëriñ lool te yitteel bépp jullit. Yóbbalu suba nag di ngeen ko am ci suba si lundi, mardi, mercredi. Yóbbalu suba nag mën ngeen ci am ay waxtaan yu am solo yu aju ci seen wàllu diine. Dina am ay laaj yu nu teg ci taabal ji. Képp ku ko gañee di nga am lu ñu la war lool. Daañu leen ubbi ligne bi ci 88 628 19 05. Yóbbalu suba yitteel képp ku am gént wala nga am lu la jaaxal wala nga bëgg a xam sa tabian wala sa rawaan, ban sarax nga mën a def ngir mucc ci ay jafe-jafe. Yow mi bëgg a tukki, yow mi bëgg a sanc kër, yow mi war a daloo ak yow mi bëgg a sanc place, yóbbalu suba yitteel na la. Toogal sa kër nga woote ci 88 628 19 05, di nga fi jot suñu ñaari kàngam yi. Bu dee talaata, àllarba, yaa ngi ciy jot Seydina Ousmane Sourang mu wax la lu leer lu tege ci xam-xam. Bu dee nag ci alxames ji ba ci àjjuma ji, yaa ngi ciy ànd ak Oustaz Diagne Faye. Suñu ñaari kàngam yooyu taxaw nañ ngir dimbale askan wi ci seeni njàqare ak seeni jafe-jafe. Daañu leen ubbil ligne bi ci 88 628 19 05. Yóbbalu suba nag, boroom xam-xam yaa ngi nii, émission bu baax baa ngi nii, fii lay xewee ci rajo Baol Média FM. Moytu leen di topp roy roy du nuroog piir te gànj xeeb na gattax te wolof daana faral di wax naan ginaar su reppee day toppim taxan bàyyi ku jëm wala ndoo. Yóbbalu suba, xam-xam bu kenn dul nattable Tege ci dëgg te du làmbaatu. Ñaari kàngam yi nag ngeen di àndal ci yóbbalu suba, muy talaata ak àllarba, ngeen ci ànd ak Seydina Ousmane Sourang, alxemes ak ajjuma ngeen ciy ànd ak Oustaz Diagne Faye, di ñaari kàngam yu kenn du nattable seeni xam-xam, tegewul ci làmbaatu, te lu ñu leen indi rek di ay njariñi neen. Yóbbalu suba daañu leen ubbi ligne bi ci 88 628 19 05. Fii lay xewee ci Baol Média FM. Émission bu baax baa ngi nii te am njariñ lool, yitteel képp kuy jullit.
Yéen a ngi déglu Baol Média FM ci www.senuradiotv.com.
تخاربهم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وخديمه وسلم تسليما. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم بحق وجه الله تعالى الكريم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما. أونك يا محين وبك نستعين. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده أما بعد. فهذه سعادات المريدين في أمداه الخير المرسلين عليه وآلى آله صلاة وسلام من رب العالمين نكون بها من أكرم الخادمين وإيال عبد الله تعالى وخدم رسوله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. Mbokki jullit yi, mbokki taalib yi, mbokk yi nga xam ne nii yéenay bàyyi xel seen rajo Baol Média FM, ñoo ngi leen di nuyu nuyub jullit ak mbokkam jullitam, di leen nuyu nuyub lislaam ak mbokkam lislaamam, di jël nuyub ak ziyaar bi jiital ci saahibul fadila Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbàkke ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ba yéen ji mu am ci liggéey lislaam saabaram subhaanahu wa taala defal ko ci lu kawe njort. Waaye itam noonu lañ koy ñaanalee bu baax a baax Sëriñ Cheikh Mbacke ibnu Sëriñ Saalihu, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér ak mboolem njabootu Cheikh Saalihu Mbacke gi yëpp. Di ñaanal bu baax a baax xalifa seen roy fu ci waay mënti nekk ci moom la borom bi subhaanahu wa taala, di leen nuyu, di leen siyaara, di leen ñaanal ñu yàgg fi lool te ànd ak wér, yàgg taxawu lislaam ji.
Yéen a ngi déglu Baol Média FM.
Kem mission bi nga xam ne nii moom la leen suñ borom subhaanahu wa taala jox ñu ko, ñu mën ko matal kem nañ ko bëggee te def ci lu koy njort. Di nuyu ak siyaare bu baax a baax njiitul kër gi Mouhamadou Diop Thiat, di ko nuyu, di ko siyaara, di ko ñaanal moom itam fan wu gudd wa ànd ak wét-gu-yaram, mucc ak muccile, jariñu tey jariñu, te ànd ko mboolem personnel bi nga xam ne nii ñooy nekk ci groupe Baol Média. Soxna war xefal ku ci mel ni Ibrahima Khalilullah mi nga xam ne nii moo ñu nekkal ci wàllu xarala gi, di ko nuyu bu baax a baax, di ko siyaara te di ko jaajëfal, ak mboolem foo xam ne nii waaye ñu fay sitaane ci organe Baol Média yi, benn muy Facebook wala ci YouTube bi. Di wax ne ñëwat nañu seen émission yóbbu la suba fii si ji rajo Baol Média ci studio ndem si yàlla Baye Diop, seen mbokk seen xarit Seydina Ousmane nekk ci waxukaay gi, Ibrahima Khalilullah nekk ci wàllum xarala gi, askan wi nekk ci wàllum déglu gi ak seetaan gi. Incha allah rabi mbokk yi, fas nañ yéene àndaat ak yéen ci njëriñ yu am solo lool te ñu leen koy jox ci yóbbul suba. Waaye itam njëriñ yooyu la ci jiitu mooy delluwaat ci téere borom bi subhaanahu wa taala bu màgg bu sell bu tedd bi, dellu ci benn saar ci saar yooya ñu koy wax suratul Yaasin. Yaasin incha allah rabbi moom lañ fas ko yéene di ànd ak yéen ci ay njëriñam yu am solo lool.
Waaye itam mbokk yi, danañ ubbi antenne bi ci 88 628 19 05, 88 628 19 05. Ngir lan? Ñi nga xam ne nii dañoo bëgg am ak gindeeku, incha Allah rabbi, ci li nga xam ne nii ñu ngi ciy sóobu wala ñu bëgg caa sóobu. Dem na sax ba loola da leen di dikki ay gént. Gént yooyu itam lan la leen di jariñ, lan lañ ci mën a xamee, lan lañ ci mën a jàngatee? Gént kan mbokk yi, ki ko def lan moo tax muy gént, la passé lay gént wala fi mu toll wala la ci kanamam, ak itam gént yooya yan njariñ la ko mën a jural. Incha Allah rabbi, yow mi ci bëgg ak gindeeku mën ngaa jaar ci 88 628 19 05. Waaye itam ñi nga xam ne nii dañoo bëgg tàbbi ci menn mbir, benn muy mbirum soxna wala mbirum kër wala lu jëm ci warwaay wala ab tukki, maanaam tànn yoon bëgg def ay déplacement, ñooñu itam incha Allah rabbi mën nañoo jaar ci yoon boobu. Benn la ku si jaar boo ñëwee incha Allah rabbi des na la ubbil nga mën a jokko ak ñun. Soo ko defee itam mën a weccente ak yow la nga xam ne nii mooy xalaat boo bëgg ñu waxtaan ci yow wala xam-xam boo xam ne ni bëgg nga ñu leer la ko fii ci rajo Baol Média FM incha Allah rabbi. Waaye itam mbokk yi, xam ngeen ne bee passé diggoo nañ leen waxtaan ci Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacké radiyallahu anhu, waaye day mel ni courant bi ak maninam moo taxoon loola jotoon a jàppale. Kon ñaan saa borom subhaanahu wa taala tey ndegam teewaan nañ fi mu may ñu ñu leeral ko kem nañ ko bëgg woon insha allahu rabbi. Su ko defee day am solo lool ci 88 628 19 05. Waaye itam borom gént yi ñun ñëpp incha allah rabbi danañ mën a jaar, ñu bëgg a xool seen mbiru bopp, ñu bëgg am lu ñuy seetlu, loolu lépp daal incha allah rabbi ku ñëw des na la ubbil bunt yi nga mën a jàll si incha allah rabbi.
خدره وكل أمسيره نور وأسرار، فمبلغ العلم فيه أنه بشر وأنه دونه حق وأفكار. فلا تقيسوا لابن عبد الله بالفضلاء، إن الكواكب يخفي هذا النمار.
للمصطفى خير خلق الله منزلة لو جاء وها كل الورى هار، رام الورى نيل فضل
المسلمين الله، والفضل عند الرسول الله قرار. كلتا يدي إلى ضي تلازمه بصل وبخس لمن لانو ومن جار. له من الهلم ما لم يهوي بشر أو جن أو ملك وصدر مسخار. له لدى لا سر لا يتاله بالكد والعلم رهبان وأهبار. فالقيش من سكب جود البارز خجل وليس خاب لخوف منه فرار. له من الهلم ما لم يهوي جبل لا خل أسى في البرايا وهو سبار. إن الرسول لا سيف يصطداء به محند من سيوف الله بتار. لكل من جملة الأخيار مرتبة لكنما أحمد المختار مختار.
Baarakallah, jërëjëf Sëriñ Ndongo Caam ci xasida gu am solo googu. Mbokk yi, incha allah kon di leen fàttali leen ne keroog àllarba bañ fi mujj ñu ngi nekkoon ci zar bu ñu wax suuratu Yaasin, di leen leeral lenn ci ay njariñ yoo xam ne nii zar bi am na ko. Waaye tamit demoon na yéen ba toll ci laaye bu am solo lool, bëggoon kenn ku ci ne man cee bàyyi xel. Borom bi subhaanahu wa taala dogaloon nag courant bi coupé. Te mbokk yi, laaye booba laaye bu am solo lool la, doonte alxuraan lépp am solo la. Ko tedd ko waxoon Cheikh Abdoulahi Lan Mbacké radiyallahu anhu, yàlla ñu ko yàlla fayal. Ba mel na mbokk ñëwee ne ko Mbacké, dama bëgg nga wax ma gën xasida moo gën ci xasida yi ma koy jàng. Cheikh Abdoulahi Lan Mbacké lan la ko ci tegal ne ko dama bëgg man nga wax ma gën xasida moo gën a yées ci xasida yi Man ma saxoo di ko jàng. Loola lam ci jublu mooy xasida yi yépp baax. Xasida goo xam ne ni yaa ngi koy jàng te dëgg rek, incha allah rabbi, lañ ci bëgg da nga ko ci am. Donte nag xasida gu ne ba ko borom xasida yi di bind am na jubluwaay bu ci nekkoon, muy jaam yi jëriñu ci, waaye itam am na xasida yoo xam ne nii faj aajo moo ko tax a jóg. Lu mel ni Mawaahibu Naafi, xam nga faj aajo sax daa yaatu. Dem na ba ki nga xam ne nii dafa nekk ci àddina bi ba saytaane jang-jangee ko, man manee ko, ba mu dem ba nga xam ne nii def na li ñuy wax ak yàqule ci àdduna ngir topp bakkanam. So boobaa na jël xasida gi nga xam ne nii moom la ñuy wax Tuhfatul Mutadarihin. Xasida googu sax leen na ci borom xam-xam yi ñu ngi wax ne day defaraat li ñuy wax waliyu bu yàqu, waliyu boo xam ne nii daa dem ba def li ñuy wax dégradé wu. Incha allah wax na ne xasida googu su koy jàng day dana defaraat incha allah rabbi. Kon yaakaar naa xasida googu rek ko ci taxawoon danga ci mën a leeral lu bari lool. Kon dañu jàllaat ci fi ñu tegoon suñ baaram keroog, muy gannaaw bañ waxee xaalu ma antum ila basarun misluna wa ma ansala rahmaana min sayin in antum ila taksiboona xaalu rabbuna liya'lama inna ilaykum la mursaluuna yaa fataahu yaa rasaahu yaa wahaabu yaa latiifu yaa qahaaru. Waxoon naa ne la aay yooyu day ku ko bind ak tur yooyu lu ci ne juróom-ñaari yoon def ko zaafara jox ko jigéen joo xam ne daa taxaw am mbiram dana wàññeeku. Waaye itam waxoon nañ la ci loo xam ne yaakaar naa ne takkoon nga ko. Kon day mel ni sax tey dafa am benn wala lenn ci ay secret yoo xam ne dañ ko xawoon a bàyyi gannaaw, dañ koy del tawal tuuti jëli ko incha allah rabbi, ndax ngeen bàyyi ci xel, ndax tolloo nañ ci laay bu am solo boo xam ne nii doon wax ne ku ko jëfandikoo ci guddi aljuma am na loo ci Borom bi subhaanahu wa taala wax. Xiila udxulal jannata xaala yaa layta xawmi ya'lamuun. Mu ne ay jooju ku ko bind juróom-ñaari yoon guddi aljuma naan ko ci saasi, sunu borom subhaanahu wa taala dana la musal ci fitna yi Munkir ak Nakiir ci biir bàmmeel incha allahu taala. Kon loolu lu am solo la, loolu dañ koy jëfandikoo, ñu baama ko ngir nga mën ko jàppaat. Xiila udxulil jannata xaala yaa layta xawmi ya'lamuuna. Mu ne aaya jooju ku ko bind juróom-ñaari yoon guddig aljuma naan ko ci saasa, sunu borom dana la musal ci fitna yi Munkir ak Nakir ci fan ci biir bàmmeel. Gannaaw ba nga xamee ni nii jaam bi borom bi subhaanahu wa taala dogal na ne nekk na ci kaw suuf si di dund ba faatu, ba mu faatu na ma ngay tiit ci Munkir ak Nakir. Gannaaw ba nga xamee ni nii defoon na lii, sa borom subhaanahu wa taala dana ko musal ci yooya. Kon yow mi nga xam ne nii yaa ngi dégg may wax lii, mën nga koo def, mën nga koo yaatal, ndax jaam Yàlla yi am jàmm. Jàmm nag nit ki da koy sàkku. Jàmm moom nit ki su ko sàkkoo du ko mën a am. Kon nit ki na sàkku jàmm ndax mu mën a am jàmm, su ëllëgee itam fa mu nekk mën fa am jàmm. 88 la, 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 19 05. Incha allah ku jaar ci yoon boobu ngir lan am ay gént yoo xam ne nii bëgg nga ko la ko leeralal, soo jaaree foofu da nga ci mën a am a gindeeku. Wala nga bëgg a takk soxna, soxna sax nga xam ne nii moom nga bëgg a takk, ba nga xam ndax yi ñaar kar seen rawxaan am nag dëppoo waaw wala déet, wala itam ndax sëy boobu am na ak mucc. Mbokk yi, damay wax ne sëy moom commencement mën naa baax, waaye mujj ga du baax. Commencement bi itam mën naa métti lool, mën naa métti lool, waaye nag mujj gi mën naa neex lool. Yooyu yëpp day am ci wàllu sëy. Am na si ñoo xam ne nii itam lay seeni rëq-rëq, lay seeni jafe-jafe mooy ay àndaale yoo xam ne kenn ci ñoom ñaar ñooñu am na ko, kenn ci ñoom ñaar ñooñu am na ko. Muy ci ku góor ki wala muy ci ku jigéen ki.
Yooyu bu amee, mbokk yi, day yéeme lool. Moo tax itam xam naa bis bu ñu àggee ci lu jëm ci wàllum faru rab ak na manifesté woo nit ki, ak itam nit ki noonu la war a mën a def ba saa Borom subhaanahu wa taala musul ko ci loolu, incha Allah danañ ko leeral. Kon tey liñ jublu wax mooy ñu ngi ci sooratu Yaasin, ay yu am solo lool, ñu leen koy faram fàcceel ndànk-ndànk. Mu ni gannaaw bañ la waxee loolu tam, dañ lay wax na bi ma xafara lii rabbi wa jaxal ni minal mukarramin, ko ko bind 114, 100 yoon ak 14. Waaye nag mbokk yi, ñu bàyyi xel li wax bu baax, ndax boo koy bind da ngay bind bi ma xafara lii rabbi wa jaxala nii, wa jaxala nii xëyin googu da nga koy yaatal. Su ko defee nag dugal ci sa tur ak sa tur waajur bu góor. Daf ko saafara, jox ko soxna si nga xam ne nii moom kat da nga amoon ci moom yaakaar dem wuti ko andi ko sa kër, waaye nag déggalu la. Su boobaa lii ngay def, jox ko mu naan ko, incha Allah rabbi dana la déggal, dégg laa itam say kilifa, te jàmm dana fa am lool. Kon ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Bi ma xafara lii rabbi wa jaxal ni minal mukarramin itam, soo koy bind ma lay wax ne la xëyin gu njëkk gi rek moom nga ci moom nga yaatal, waaye yeneen yi ci des yëpp doo ko yaatal. Boo ko yaatalee nag, comme ni la ko waxoon, tur ak sa turu waajur, incha Allah rabbi mu nga ci def, jox ko soxna sa mu naan daal. Su ko defee dal la déggal, te yaakaar naa ne kuy takk soxna ku ne bëgg nga li nga xam ne ni mooy ak déggu am ci seen diggante ñaar. Su fekkee itam ne ku góor ka moo la déggalu te bëgg nga mu déggal itam yow soxna si, su boobaa incha Allah rabbi man ko def ndax mu man laa déggal, incha Allah rabbi. Mu ne wa ma ansalna xalaa xawmihi min ba'dihi min jundi min az-samaa'i wa ma kunna munziliina. Ajib yaa xan ka ka yaa ilo xasata sasaha xaxa saxa. Mu ni baat boobu wala ñaari masala yooyu ngay bind ak laaye boobu. Boo ko bindee ñaari masala yooyu, muy ñaari tur yooyu ak aaya boobu, nga def ko ba muy juróom ci ay kayit. Boo ko defee ba muy juróom ci ay kayit, nga suul ko ci sa kër wala ci sa place. Kayit wu ci ne cib koñ ak li nga xam ne ni mooy digg kër gi ci nga koy suul. Kayit wu ci ne da nga koy suul cib koñ, incha Allah rabbi. Mu des benn nga suul ko ci digg kër ga. Sunu borom dana wattu kër ga wala place ba ci ñi nga xam ne nii ñooy defkatu ñaaw teef yi. Suñ waxee defkatu ñaaw teef yi nag, am na si ñoo xam ne ni sàcc la ñu doon. Kon sàcc boobu moo tax ñuy wax nag ngay def ba mën a mucc ci sàcc ba. Mu ñëw sa kër bëgg fa sàcc dara, wala mu ñëw ci place ba bëgg fa jël dara. Wama ansalna xalaa xawmihi min ba'di min jundi mina samaa'i wa ma kunna munziliina. Ajib yaa xankaka yaa iilo xasata sasahata sahasa. Mu ni aaya bii ak ñaari tur yi nga def ko ba muy juróomi kayit. Kayit wu ci ne nga suul ko ci ab koñ, suul benn ba ci digg ba. Bu dee kër, koñ bu ci ne ci ngay suul benn, ba ci des nga suul ko ci digg kër ga. Bu dee place itam ka saalika noonu nga suul ko fa. Insha Allah rabbi de, mu ne lii ñu wax leen ku ko def, saa borom subhanahu wa taala dana la musal ci ñooñu nga xam ne ay defkatu ñaawteef lañ. Defkatu ñaawteef nag bëri na lool, waaye biñ ci jublu mooy sàcc bi. Bàyyi ba guddi ba nga tëdd di dallu wala nga nekk ci ay ibaadaat, maanaam jaamu Yàlla, mu yoon ndànk ñëw dugg ci kër ga sàcc la nga xam ne nii moo fa nekkoon, benn muy xar wala télé wala fas wala mbaam wala lu mu mënti doon. Kon nag ndegam bëgg nga saa borom subhaanahu wa taala musal la ci sàcc booba, defal lii incha Allah rabbi. Soo ko defee, saa borom subhaanahu wa taala daan la mën a musal ci sàcc ba, incha Allah rabbi. Su ko jëlee du dem wala sax du fa ñëw ba di fa jël dara. Mbokk yi, nañ ko def kon ndax saa borom subhaanahu wa taala mën a jàpp dal mbir, incha Allah rabbi. Suñu Sàmba Wàdd, bisimilah.
على الأهداء متليا حتى لينقادت أسرار وأخيار.
وخادما خدمة تردى وتختار. يا ربي صل على المختار وارد به عنهم رداء له أود وتكرار. وهب لي يا دهر بالمختار
ثم بهم الله وخالد ما لدر جرار. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما. يا رحمن يا رحيم. ربي بما يسرع اللسان قد فجاء بجاه عبد لمن لله قد لجها. ربي بما يسره اللسان قد فجها بجاه عبد لمن لله قد لجها. حمدي لرب كريم لا شريك له. وصدري اليوم نورا ساتئا ملها. محمد صلوات الله في أبد اللي في اسمه كل به كلها. أده إلى الذي أمت موائبه لجملة الخلق ما يختار من برها. ناجيت جل أهواما وكرمني تكريم هاد وكل من لخ برها. رحمن هب لي جميع الخلق رحمة من يغني عن الشر من قرآنه خرها.
هن أمة المصطفى عن كل مفسدة وترأم الخلق يا من جدهم بدها. يا مالك الملك يا من
جل أن خود ارحم جميع الورى يا عاديا ردها. ما أوت ما خذناها أم قلب من ضرر بجاه عبد لمن لله قلجها. بسم الله الرحمن.
Baarakallah, jërëjëf sëñ Ndongo ci xasida gu am solo googu. Te itam Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu bind ko, waaye itam Cheikh Salif Mbacké radiyallahu anhu fonkoon ko lool, daa ko ñaanee lu bëree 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 bëri. Xasida gu am solo la, waaye itam nekk na xasida goo xam ne nii xasida gu bëri njëriñ la. Gis nga, damay wax ne xasida goo sax tey jii boo doon tukki, soo doon tukki tey jii di ko jàng, day jàpp na la sax yoon. Dem na ba ci moom xasida googu muy rabbi bi ma yasro azizana xat ba ja bi jaay afdali man li lay xat la ja ba mu jeex. Su fekkoon ne day dangaa jàpp yoon ngir bëgg tukki, ndeysaan nga taxaw ci yoon mu mel ni oto dalaa jafe lool lool lool, su boobaa boo koy jàng sax incha allah rabbi sa borom subhanahu wa taala day jàppandal loolu yóbbu. Loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax. Te kenn ku ci ne booy tukki bëgg nga lu jàppandal sax yoon ba nga am kem na nga ko bëggee. Kon nag yaa ngi tukki, yaa ngi taxaw ci kaw yoon wi, oto kat xaw na laa jafe lool, fexeel ba lii ñu lay wax nga mën koo jàng incha allah rabbi, ndax saa borom subhanahu wa taala jàppandal yoon wi. So boobaa nag la ca gën mooy nga jàng ko juróom-ñaari yoon. Jàngin woo itam dafa am aw jàngin. Nag nga ko jàngee, da ngay tibb suuf wax bisimilah, booy tibb suuf nga wax bisimilah, tibb suuf te ko sa loxo di baamu tëli bi rek, di jéggi tëli bi, garan ko dem ak ñëw, di jàng rabbi may saa yow jàng ak nga tëfli ko ci, di dem ak ñëw, di dem ak ñëw rek. Su boobaa nag tëli ba ngay garan di dem ak ñëw du nekk juróom-ñaari yoon nga koy garan, waaye lan su boobaa rabbi may saro nga ngay jàng mooy nekk juróom-ñaari yoon. Su la neexee nag nga def ko li ñuy wax peese, maanaam tollele juróom-ñaar rabbi yi ak juróom-ñaari yoon ya ngay jéggi tëli ba. Waaye jéggi tëli bi moom sart la ci nga def ko, waaye du sart ci nga natt ñaata yoon nga koy def. Mën na am nag beneen yoon mu am nuñ koy defee, waaye xam-xam dafa yaatu lool. Moo tax bi ma ci xam daal lay wax, te boo ko defee itam incha allah rabbi da nga ci gis lu kawe sa njort. Ba may nekk ci daara ja li ma ko def du benn du ñaar, sama yeneen morom itam lañ ko def du benn du ñaar, te gis nañ ci njariñ. Muy nga tibb sa loxo suuf nga ciy tibb, soo ci tibbee suuf nga jàng rabbi maysara wax jana xat ba jaa bi jaay afdali man li lay xat la jaa.
Di ko jàng ba mu jeex, tëfli ko ca la nga xam ne nii mooy suuf sa nga tibboon. Soo ko ci tëflee nag, soo boobaa itam doo ko sànni ci benn place, waaye nag ngay def, da nga koy suy ndànk ndànk di jéggiwaat tëli bi dem ak ñëw. Insha Allah rabbi de lii ñu wax la, képp koo xam ne ni yaa ngi tukki jàpp aw yoon ngir bëgg a dem, taxaw di xaar oto wala waruwaay bu la yóbbu te mënut am ak jàppandal, ndegam som na borom subhaanahu wa taala lii boo ko defee te sellal ko, insha Allah rabbi simili yu néew nga gis lu la fa fekk yóbbaale la insha Allah rabbi. Yóbbu ko nag moo xam na mi demee, yaa da ngay fay wala doo fay, waaye incha Allah rabbi barab boobu nga nekkoon moom dañ la fa jëlee yóbbu la ci beneen barab. Kon loolu lu am solo la. Loolu tam mënutoon a ñàkk ñu taxaw leeral ko ci xasida gi nga xam ne nii mooy xasida arab bi may saraw. Kon xam naa mbokk yi dañuy yaatal téléphone bi ci 88 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 19 05 moom nga gis noonu ci ba ikra ba incha Allah rabbi. Doo si jaaree boo ñëwee rek ñu mën laa dalal. Woote bi nag seerut, loo am rek insha Allah rabbi soo ñëwee da ngay mën a daal di tabbi ci jotaay bi. Loo am lu mu néew ne incha Allah rabbi boo ñëwee da ngay mën a dugg ci 88 la 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 19 05 muy bu mag jokkoo gi. 88 628 19 05, 88 628 19 05 incha Allah ko ci jaar boo ñëwee des na la mun a ubbil nga wax li nga xam ne nii mooy sa yitte. Benn muy ay gént yoo bëgg am a gindeeku, wala mbir moo xam ne yaa ngi koy tabbi bëgg ci am a gindeeku, wala benn sax muy feebar boo xam ne nii daal nekkoon ci yow ba yàgg ci lool, insha Allahu rabbi nga bëgg xam lan moo ko war a mën a zaafara, wala itam ban yoon ngay jaar ba loola mën a am ak jàppandal ci sa yaram bi ngir nga mën a amaat jàmm, mën a delluwaat ci jaamu borom bi subhaanahu wa taala. Ndax kat damay wax ne wér moom ci nit ki la bokk. Nit ki su feebaree daanaka lu bëree bare su ko mënoon, su xasee feebar du ko mënati. Kon loolu lañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Mbokk yi, li ma leen di wax yaakaar naa yéen a ngi koy jàpp. Ñi nga xam ne nii dañuy sottiwaat dañu koy sottiwaat ngir lan? Bëgg di ci faj soxla yi jaam Yàlla yi. Waaye am na ñoo xam ne moom daanaka lu ñu yor rek nañ cee doxee day doy waar lool. Noonu la nag, gis nga li ñuy wax ni itam nekku ne dañuy tasaare xam-xam wala leneen, déedéet. Maanaam dañuy sàggane xam-xam moo tax ñu koy wax, bëgg jaami Yàlla yi mën a jariñu ci xam-xam boobu moo tax ñu koy wax, bëgg jaami Yàlla yi mën cee jariñu bu baax a baax. Nga gis koo xam ne nii yaram wa sëñ bi na mu mel maa di Italie, te du xam ne lan moo ko war a mën a saafara ci ay ndoxu siteeg, ci ko doon xeesal ba yaram mel na lu yàqoog, ci koo xam ne nii ndoxu site moo ko jàpp moo waral bu toogee toog bu yàgg bu jógee tànk yi nagam. Am na ñoo xam ne nii dañuy dem ba jàpp ne def-def la, fekk sax du def-def. Maanaam def-def bi ñu jàpp ne moom la, dañ leen di njibar, fekk ne du lool. Jàngoro ju ne ci ñoom rek moo waral loolu ak yeneen yu ni mel. Am na ñoo xam ne nii mënuñoo am doom, am doom da leen a jafe lool ngir lan? Jàngoro ja ci seen yaram wi, benn muy ndoxum siti wala muy faru rab bu ñu àndaale. Yooyu ak yeneen yu ni mel day nekk ci nit ki ba pour lam bëgg sax da koy jafe loolu. Loolu nag nit ki day fexe ba mën cee gindeeku insha Allah rabbi ci 88 628 19 05, 88 628 19 05, 88 la 628 19 05. Mu mel ne 8 waxtu jot na ba tegal 42 simili fii si studio Ndem si Yàlla Baye Diop, waaye jot fële si kër Sëriñ Saliou Mbacké radiyallahu anhu. Mbokk yi, li ci topp mooy wama alaynaa illal balaaxul mubiinu ajib yaa zamsi yaa ilu. Bi moom yomb na yombut, ndax li tax ma yomb mooy li ngay bind moo gàtt ci saayir, waaye nag li muy àndal moo xaw a jafe lool. Ñu koy leeral ci antenne nit ñi da koo gis, ndax lan aw xawaatim moom neexuta leeral. Mu ne wama alaynaa illal balaaxul mubiinu ajib yaa samsi yaa ilu. Ku bind aaya jooji 92 yoon, yoon wu ci ne ànd ak tur woowu, Su mbind ma àggee nga teg ci masala bi muy soo ko bindee pare itam bind xawaatim bi, bind sa tur ci digg bi, def ko téere wala ndomba takk, incha Allah rabbi ku ko def say noon duñ la mënal dara. Saa Borom subhaanahu wa taala dana la musal ci noon. Waaye nag xawaatim moom daa neexut a tegtale ci ay antenne. Xam naa kon dañu jël masala boobu jàllaat ci beneen incha Allah rabbi. Bi topp mooy ban? Qaalu inna tatayarna bikum la in lam tantahu lanarjumannakum wala yamassannakum minna azabun alimun. Mu ne aaya ji képp ku ñu sàcc sa alal danga koy bind 50 yoon ak juróom, 50 yoon ak juróom, suul ko fi ñu sàcc alal ja. Su fekkee ka nga xam ne nii moo jëloon alal ja de nekkul ku la ëpp bopp. Xam nga sàcc da lay ëpp bopp. Tey da nga yor sa alal bàyyi ko ci barab, sàcc bi defaru ba ne tey door a ñëw sàcc la. Loolu moo tax ñu ne sàcc boobu su fekkee ne ëpp la bopp, dañ gis sàcc soo xam ne nii wala sàcc yoo xam ne nii dañu am sëriñ, nga xam ne ba ñuy sàcc sëriñ si ñoo lay wax ne jógal heure tel wala jógal heure sàngam dem fa, soo demee da nga ko fekk la nga xam ne nii moom ngay sàcc, te itam kenn du la jàpp. Loolu la ko waral mooy lan? Jamono ba nga xam ne nii jóg nga ko ak itam la ngay def ci moom. Kon itam nit ñi dañoo war di fagaru, bañ a toog noonu rek te naan Yàlla baax na, Yàlla baax na, waaye nag Yàlla Yàlla bay sa tool. Fexe ba sàcc bu ñëw sa kër itam incha Allah rabbi du la mënal dara. Waaye léegi doomu aadama yu bëree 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 bala ñoo jóg naan dañuy fagaru, day fekk ñu njoos leen. Njoos woowu ñu def la nag mën nañ laa gaañ, mën nañ laa bañ a gaañ. Ndax ki fekk nga toog mu dóor la ne la njoos njëttet, nga bàyyi ba mu jaarat fi. Su fi jaaratee naka lay ñëwee, lu mu lay njoosee? Xiir la lay njoosee wala yat la lay njoosee wala kurfañ wala fetal wala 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 xam nga lan la. Kon defarul ba ko ñëw bëgg laa wax njoos itam du la wax njettet. Njoos la njett la moom day doy waar. Njoos njett nag xam naa ne démb xale yi daanañ ko foye njoos njettet, waaye njoos njett bi ñu ko waxat moom mën nga caa dégg sàcc bi nga xam ne nii dafa ñëw sàcc la ba pare sonal la lool, saw yaram diis, doo mën a wëri, doo mën a def dara. Wallahi wallahi la xasim jamono yi 1998, 1999 jàpp 2000, ñetti année yooyu yaakaar naa benn la si dama jàppatul. Waaw, waaye ñi may seetaan te dëkk ko côté Saloum lii may wax xam nañ ca dara. Am na sàcc yoo xam ne ni mos nañ faa ñëw ñett ci ay gétt wala ñeent lañ jël alal ja yóbbu ko diggante xar ak nag. Te ñooñu pour ñu toppi sàcc yooyu day jafe si ñoom lool. Waaye mujj nañ dem ba mën a am oto. Waaye nag oto ba ña doon nettali wax nañ ne dañuy dem ba seen sàcc yi, waaye dañuy taxaw duñ mën a dem, oto ba day paan wala leneen ne ci. Loolu la ko waral mooy lan? Sàccee jóg guñ jóg. Te la ci gën a yéeme mooy am na sàcc yoo xam ne nii ba ñuy sàcc bëccëgu ndar kàmm lañ dem sàcc, nga xam ne ñaari ñaari yoon la, waaye benn ba bëccëgu ndar kàmm lañ dem sàcc. Ba ñu àggee di sàcc fekk sàmm sa di sàcc di sàmm jur ga. Naka lañ def mooy yeew sàmm yi, yemuñ sax di ko yeew waaye dañ leen a dóor. Naka lañ leen dóoree? Dañ ko romb nuyu ko, sàmm bi fay ko. Sàcc bi rombaat ko nuyu ko, sàmm bi fay ko. Mu rombaat ko nuyu ko, mu ne ko, mu wax ci xelam ni ah kii bu ko fay ndax romb na ñaari yoon di ma nuyu ma koy fay lu mu bëgg. Waaye ndekente mbokk yi lañ ci jàngee mooy ki la wax asalaamaaleykum, nga ne ko waaleykum salaam, ndeysaan ñaanal na la jàmm, Yàlla na jàmm nekk ci yow itam nga ñaanal ko ko. Nga gis ne kon ñaan googu moo taxoon lañ ci mën a jàngatee moo taxoon mëntu dal ci kawam. Waaye ba mu ñëwaatee ñaanal ko ne ko Yàlla na jàmm nekk ci yow, mun a teg waxut amiin, delloo ko ñaan googu waaye bàyyi ko. Bokk ci tax ma am occasion dal ci kawam ne ko yow maa ngi lay nuyu fayoo ma. Fekk ne loolu taxu koo jóg, la ko tax a jóg mooy lan? Jur ga. Wax ne daal di koy dóoroo yet yeew. Ba mu ko dóor yet nag ba doole ja wàññee ko, ci la ñeneen ñaar ña jógee ci àll ba ñëw fekk ko fa, ñu yeew ko takk loxo yi ci ginnaaw boole ko jur gi jiital ko. Lan lañ jublu ci boole ko jur gi jiital ko? Mooy bañ nañ mu ñëw ci dëkk bi di wax ne sàcc si jël nañ jur gi, waaye dañoo wax ne dañ ko boole jur gi jiital jur ga ba mu sori ñu door ko bàyyi.
Mu ñëw, avant muy ñëw nag fekk na sàcc soo raw nañ. Nga xam ne kon ñoom nii lañ def ngir mën a am jur gi, waaye itam sàcc yee itam dañoo fagaru, nga xam ne nii oto ba leen di toppi ngir mu jël leen day jafe lool. Kon nga gis nañ sàcc yi ñoom itam am nañ ay pexe, am nañ ay pexe, waaye da ngay fexe ba pexe yooyu nag saa borom subhaanahu wa taala mën la caa musal. Ab jaam day muslu, ab jaam day nangoo sabablu, mooy tax saa borom subhaanahu wa taala mën laa dimbali ci yu bëree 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 bëri. Tey jii su ma toogoon fee naan damay wax waxtaan ci émission rajo bi te ubbi luñ ma antenne bi du sotti, ubbil gi ñu ma ubbil antenne bi mooy sabablu gi. Su ma toogoon fee itam bëgg wax, damay jaar ci téléphone mën a ñëw wax, wala ma ñëw fii ñu ubbi micro yi ma mën a wax. Waaye su ma toogoon itam te ubbiwuñ micro yi, day det wax ji du jàll. Ubbi micro googu nag mooy sabablu gi. Waaye itam ki may diglu ngir mën cee jariñu, diglu gi muy diglu mooy sabablu gi. Wala sa ordinateur bi nga taal dañuy seetaan, dañuy déglu, wala sa téléphone bi, ndax kat nit ki mën naa déglu te du seetaan, nit ki mën naa seetaan te du déglu, ñaar yu jege lañ te bokkuñ. Nit ki nag mën na boole ñaar yëpp, di seetaan di déglu. Nit ki mën na di seetaan di déglu, nit ki nag mën naa ñàkk déglu, ñàkk seetaan ba pare wàcc muy wax noonu. Kon yooyu itam ay sew sew yu ne ci biir, waaye li leen jublu wax foofu mooy daal li leen di wax ngeen bàyyi xel ndax ngeen mën ci jariñu insha Allah rabbi. Kon boo ko defee dañu ubbiwaat antenne bi ci 88 628 19 05, 88 628 19 05. Sëñ Ndongo, bisimilah, boo ko defee nga yëkkatil ñu fi nga toll.
Mal hataay.
لك رجوعي مع الجموع بغير جوعي ولا خطاي، لك التفاتي يا ذا صلاتي
بعد صلاتي ما سناي، أنك رديت بك نسيت كما غنيت عن الهناي، لك امتدائي يا ذا السلاء يا ذا الفلاء يا ذا الخناي، فيك أنادي كل البلاد لذي العباد بان خماي، فيك محوت ما قد جنيت، فيك ابتخيت خير النماي، فيك سهابي فيك إيابي بلا اغترابي لك انتماي، صصت حبي هت جنابي بلا كآبي ولا أبائي، يا خير مائي مع الجناي مع المساء وقت السباي، أنت حبيبي يا من أبيبي بلا عيوبي ولا سبائي، يا خير وائي يا خير رائي يا خير دائي لذي السماء، يا خير وائي يا خير رائي يا خير دائي لذي السماء.
صلى عليك بمن لديك مضي عليك عند رماي.
Alayka salaam dahban wa karam. Jërëjëf sëñ Ndongo, baarakallah. Mbokk yi, xam naa ne waxtu yi kon mi ngi mel ni mi ngi doxantu ndànk-ndànk di xotti jëm ci jeex ci temps bi nga xam ne ni moo la ñu war def, waaye nag des na tuuti. Kon incha Allah rabbi li ci des dañ naan yoros ndànk dugg ci weer wi, dugg ci lenn ci njariñul weer wi. Damay wax ne Cheikh Mouhamadou Fadal keroog diggoon nañ leen ne dañ leen ci waxtaan, waaye day mel ni mujjutoon am ak jàppandal. Incha Allah kon tey ndegam borom bi subhaanahu wa taala may nañu ak fekkee ak ko tal, dañ ciy barkeelu rek incha Allah rabbi, ndax waxtaane Cheikh Mouhamadou Fadal moom lu jafe lool la. Waxtaane Cheikh Mouhamadou Fadal li tax mu jafe mooy nit ki loo xam ci Cheikh Mouhamadou Fadal ba jàpp ne lool rek mooy Cheikh Mouhamadou Fadal, nax nga sa bopp. Cheikh Mouhamadou Fadal passé na foofu. Nit ki itam damay wax ne lépp loo xam ne nii rek jàpp nga ne Cheikh Mouhamadou Fadal yow rek yaa ko xam ci moom ba bëggoo keneen wax ci sax, ndeysaan da ngay sonal sa bopp, ndax Cheikh Mouhamadou Fadal moom ci misaal rek dama naan géej la, kenn ku ci ne na nga ci tabbee rek noonu nga ci tooye. Kon Cheikh Mouhamadou Fadal géej su am solo la. Waaye itam Cheikh Mouhamadou Fadal ngëneel yim am bokk na ci boo tuddee weeru Kazu Rajab sa xel dem ci moom. Kon lam doon la borom bi subhaanahu wa taala di wax na wallaahu yaxtasu bi rahmati man yashaa wallaahu sul fadli li hashimi, foofu itam da ciy feeñ. Kon ni ñuy def mooy lan?
Daal di rek incha allah rabbi yéem a barkeelu ci Cheikh Mouhamadou Fadal comme ni leen ko waxee. Kan mooy Cheikh Mouhamadou Fadal? Cheikh Mouhamadou Fadal, lan moo tax ñu naan daa jubug borom bi subhaanahu wa taala? Cheikh Mouhamadou Fadal, lan moo tax ku tudd weeru Kazu Rajab sa xel dem ci moom? Cheikh Mouhamadou Fadal, lan moo tax ñu naan borom na xam mu am, borom du am du am? Cheikh Mouhamadou Fadal moomu nag doomi soxna maam aw Buso la ak Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Cheikh Mouhamadou Fadal moomu soo ñëwoon ci moom naan ko Mbàkke Bàlla, damaa bëggoon a xam fan nga gën a jamono, moom lam lay wax mooy lan? Mën na laa bañ a tontu direct, waaye danaa la dellu ci alxuraan. Nga dellu ci alxuraan ne ko alxuraan, man kat dafa am jëmm joo xam ne nii dafa bokk ci njabootu si Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul gi, bokk ci missionnaire suñu borom yi. Damaa ñëw di ko laaj fan nga gënee jamono, ndax nit ki bala ngaa mën a wax ci moom da nga xam fan la gënee jamono, da nga xam waajuram bu góor, xam waajuram bu jigéen. Loolu day tegtale waxtaan nga ci wax nit ñi gën laa mën a bàyyi xel. Ma ñëw ci jëmm joojo ñu koy wax Cheikh Mouhamadou Fadal, moo koy laaj foo gën a jamono, mënu ma dellal ci alxuraan. Man loolu dana ma yéem lool. Alxuraanu karim, yow téere borom bi subhaanahu wa taala, alxuraan ne la man bàyyiwuma dara. Li tax bàyyiwuma dara mooy borom bi subhaanahu wa taala moo ne alxuraan moom lépp a ngi ci biir. Dem na sax ba naan fasalu ahla zikri in kuntum laa ta'lamuuna, yéen ñi xamul dee laaj ñi xam. Ndegam nag da ngaa bëgg xam, ñëwaat nga ci alxuraan di laajte. Alxuraan ne la ba nga ñëwee nag du ma la gàccal, waaye danaa la tontu, danaa la wax itam lu wér lu wóor loo xam ne nii foo dem fu ni wax ko kenn du ko weddi. Nga ne ko bisimilah, alxuraan wax ma kan mooy Cheikh Mahamadou Fadal, fu mu gañe jamono. Mun la wallaahu yaxtasu bi rahmati man yashaa wala sul fadlil azim. Déedéet, maa ngi jaawale laay bi. Mu ne wallaahu yad'u ila daari salaami. Waaw kay, foofu laa bëgg ñëw. Wallaahu yad'u ila daari salaami. Kon moom nee na la daaru salaam la gane jamono, moom Cheikh Mahamadou Fadal Mbàkke radiyallaahu anhu. Léegi nag ngir nga gàttañlu, nga yàkkamti xam kan mooy Cheikh Mahamadou Fadal, ba alxuraan naan la wallaahu yad'u ila daari salaami, ila daari salaami googu mu tudd, yàkkamti nga xam, ndax boo ne daaru salaam saxee dem ci këru jàmm, nga xam ne kon ki fi gënee jamono jàmm rek la war a am, muntu am leneen lu jàmm, ndax mënoo gane jamono ci kër jàmm ba pare di andi leneen lu jàmm. Kon Cheikh Mahamadou Fadal moo ngi noonu. Nga delluwaat ci Cheikh Mahamadou Fadal ne ko dee wax nañ ma ne yaa ngi gane jamono Daaru Salaam, waa léegi ci wan weer nga gane jamono? Mu ne la ci Kazu Rajab, 26 guddi xëy suba di 27 guddi. Moo tax ñu ne Kazu Rajab 26 guddi jàpp 27 guddi. Nga ne ko waa man bu fekkee ne xaw ma Kazu Rajab nag, nu may def man ko jàpp? Mun la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dana lay rek ma ne cëpp. Nga ne ko ah, mun la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dana lay ma ne cëpp. Kon foofu la nga fay dégg mooy Yonent bi daa dem rek, ki nga xam ne ni mooy Cheikh Mouhamadou Fadal daal di gane jamono. Ndax da ngay dégg sax ma koy wax moom ci jëmmam ci lenn ci ay waxtaanam naan Yonent bi dana lay rek ma ne cëpp. Waaw, Yonent bi dana lay rek ma ne cëpp. Kon da nga ci mën a def ñaari takk, takk ba nga ci mën a def ba nga xam ne nii ku tudd Cheikh Mouhamadou Fadal sa xel dem ci Kazu Rajab, ku tudd Kazu Rajab sa xel dem ci Cheikh Mouhamadou Fadal. Nga ne ko Cheikh Mouhamadou Fadal, nga ne lii nag nga ko amee, danga ko tànnal sa bopp wala suñ borom moo la ko tànnal? Mu ne lépp nag ma nga delluwaat ci waajur yi, ndax buñ fàtte ne waajuram muy Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul lan la waxoon? Illa yaqaada lahu ma lam yakuni wala yakuna abadan li mumkini. Illa yaqaada lahu ma lam yakuni wala yakun abadan li mumkini. Suñ borom subhaanahu wa taala may na ko loo xam ne may ko kenn te dootu ko may keneen bu mukk. Wala bu neex nga ne defal na ko loo xam ne defalu ko kenn te dootu ko defal keneen. Waaw, defal ak may benn la, soriwuñ. Waaye nag loolu da ko jaayante, waaye may la wax, ndax boo neexoon mën ngaa jaayante ba pare lëng bëgg doo ko am. Te loola naka la ko amee woon? Nam ko amee woon moom waajuru Cheikh Ahmad, waajuru Cheikh Mahamadou Fadal, ba mu ñëwee lañ batu gis la saxaaba yi am, mu bëgg koo am. Waaye nag xam ne góor fulla, góor jom, góor fayda, góor ci nangu ko, góor day bëgg lu baax, nangoo sonn.
Mu dem ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko man ka lii saxaaba yi am de bëgg naa ko am wala mu am lu góob. Lan la ko saa borom subhaanahu wa taala wax mooy lan? Loola moom faat na, am ko faat na, muntu nekk ci. Waaye nag ba mu demee ba nga xam ne nii Sëriñ Tuubaa xaw naa def li ñuy wax naagu, mu ne ko loola nag mën nañ ko am waaye ci weneen yoon, waaye nag ay natt lañ la koy tegee. Sëriñ Tuubaa ne natt yooyu ndax sañ naa ko xam, nu may def ba man ko xam? Mu ne ko man koo xam de, waaye nag ñeneen ñu dul yow, ñeneen ñu dul yow jaar nañ fi, waaye bañ leen waxee nag natt boobu dañoo rikkee, dañoo arrièreaat deltu gannaaw, nanguñ koo jël ndax lan ak diis. Mu ne ko su ma ko sañee xam naa ko xam. Mu ne ko yooya natt yooya bokk na ci doo dox di gestu, doo dox di wacc say loxo, doo tëdd fu nooy, doo lekk lu la neex, doo lekk ba suur, nangam nangam. Mu ne ko teg mu ko nangu naa ko. Allahu akbar. Mu ne ko teg mu ko nangu naa ko. Kon waajuru Cheikh Mouhamadou Fadal la nga xam ne ni am na ko, da nga gis ne ay natt yoo xam ne da ko nangoon a engagé. Ne ko nag li fi yegg sama bakkan bii maa ngi moom ndey, loo ma tegoo danaa ko teg ngir bëgg am lee may seen, ngir bëgg cee jot. Suñ borom subhaanahu wa taala daal di koy jox natt yi teg ko. Baarakallah, jërëjëf Xalilullah ci jàppandal, macha allah. Moom itam ñu ngi def liggéey bu am solo. Andi na Cheikh Mouhamadou Fadal ak ki nga xam ne ni moom la ñuy waxtaanee muy waajur wu tedd woowa. Kon loola lañ ci gis mooy lan, jamono bi ñu toll ndaw yu bëri da ngay dégg ñu naan man bëgg na ma am, waaye nag sonn moom nanguñ ko. Xoolal si Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul, mission ba mu ci nekkee tuumaal nañ ko, lu ne ñu wax ko ko, yóbbu ko ngir bëgg faat ba kanam, lu ne lu ne lu ne lu ne tubaab yi def nañ ko ko ngir bëgg naxsal lislaam. Waaye moo xam ne lislaam jiikat moom mooy ki nga xam ne nii moo ko war a yeesalaat. Lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatul xaraawa inni ahmadu. Moom dafa ñëwoon ngir yeesalaat li fi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi woon. Kon moom xam na ne lu diis mëntu ñàkk a tege ci kawam, waaye lu diis loolu lépp après nag mbégte rek lay doon, lu baax rek lay doon. Kooku mooy waajuru Cheikh Mouhamadou Fadal. Cheikh Mouhamadou Fadal moom itam ay jaar-jaaram bari na lool, fi mu jàngeek lim am ak nangu gim nangook ñi nga xam ne nii daana ñëw ci moom di ko jéem a nax. Waxuma di ko nax de, xam nga nax ak jéem a nax dañoo bokkut. Ndax daa am koo xam ne nii da ngay ñëw nax ko te doo xam ne nax nga ko mu dem ba nga la taxoon nga ñëw ci moom di ko nax, da nga koy am daal di dem si yoon. Waaye nag am na koo xam ne nii boo ñëwoon ci moom di ko jéem a nax, nax yooyu du sotti. Am na koo xam ne nii boo ñëwoon ci moom di ko nax, dangay xam ne yaa ngi koy jéem a nax, waaye nag naxoo ko sa bopp ngay nax, defal la nga bëgg, bàyyi la nga dem. Kon Cheikh Mouhamadou Fadal ci histoire yaakaar naa yoo xam ne nii sax dañ ciy barkeel, waaye nit ñu bëree bëree xam nañ ko. Muy lan ki ñëwoon ci moom naan ko Mbàkke Bàlla dama yor soxna te soxna soosu kat tollu diggante ba bëggoon ku ma ci dimbale, ndax war war yi jigéen bu tolloo diggante day xaw a doy waar lool. Cheikh Mouhamadou Fadal di ko jox rek, saa yoo ñëwee Sëñ Mouhamadou Fadal jox ko. Ba bés nag mu dem ba xam ne ah moom kat am doom ci soxna si jot na, mu ñëwaat ne ko soxna sa am na gone. Ba sëriñ ba laaj ko kan la ko tuddee, mu ne ko yow laa ko tuddee. Fekk xaraam xaraam araam waxe kese, nga xam ne moom kooku moom am koom-koom rek moo ko yitteel. Cheikh Mouhamadou Fadal xam ne kii kat boppam lay nax, di ko jox la muy laaj muy dem ak a ñëw. Dem na ba nga xam ne nii xale bi war naa toll ci li ñuy wax dëgër, su fekkoon ne soxna si am na gone. Mu ñëwaat ci Cheikh Mouhamadou Fadal na ko ah xale ba kat mu ngay dëgër.
Cheikh Mouhamadou Fadal joxaat ko la mu koy jox. Waaye mbokk yi, naka ngay amee soxna, sa soxna tollu diggante, nga dem ci nit di ko ñaan ndimbal mu lay jox, nga dem ba am ngénte mu lay jox, nga dem ba doom ji doo nàmp mu lay jox, nga dem ba doom ji war a toll ci raam mu lay jox, nga dem ba doom ji war a toll ci jàng dox mu lay jox, nga dem ba doom ji toll ci dox mu lay jox, te waxul la andil ma doom ji. Kooku kon war ngaa xam ne dafa xam ne yow nga jéem a nax mu la ciy bàyyi ci biir, fekk sa bopp rek ngay nax. Waaye nag li naan bis na ci bis yi, kooku ba mu demee ba jëmmi jamono nag muy dem di seeta Cheikh Mamadou Fadal, xelam yedd ko de, ah, la nga fay dem bëri na lool te mosoo faa yóbbu benn tout tànk. Suñ borom kum jubloon nattu rek mu daal di dajeek benn xale, jël xale booba téye ko, ne ko kaa ñu dem, mu ne ko fuñ jëm, mu ne ko nañ dem, mu ne ko fuñ jëm, mu ne ko nañ dem rek ci sëñ Fallou laa la yóbbu. Waaye nag bu ñu àggee su ma la waxee maay sa baay, nga ne waaw, noo tudd, nga ne sëñ Fallou. Ndeysaan mu ànd ak moom dem ne ko Mbàkke de ki ma la tudd woon mu ngi nii. Sëñ Fallou ak ndimbal loo xam ne ni suñ borom subhaanahu wa taala defal na ko, ak ngëneel loo xam ne ni borom subhaanahu wa taala defal na ko. Mu ne ko kii, mu ne ko waaw. Mu jékki-jékki ne ko Fallou, mu ne ko ah, te du ma Fallou de. Mu ne ko Fallou, mu ne ko ah, te du ma Fallou. Mu ne ko tuddoo fa baa ji ne ko tuddoo Fallou, wala ka nga xam ne ni moo koy bàyyoo ne ko tuddoo Fallou, ngay sëñ Fallou nga naan. Mu ne ko tudd ma Fallou. Sëñ Fallou ne ko ah kay Fallou kay Fallou léeg-léeg, Fallou léeg-léeg, Fallou léeg-léeg, Fallou léeg-léeg, ndax xam na ne góor googu la mu wax araam, waaye nag gàcc gi ko suñ borom subhaanahu wa taala teg ci kanam Cheikh Mamadou Fadal, loolu day firnde la la mu nekkoon lépp araam, dara du ci lu am. Waaye nag ne loola rek doy na ci tegtal. Keneen ki moom naka la def? Kooka pour mu am soxna da koo jafe lool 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 lool. Ba mu ñëwee ci sëñ Fallou ne ko soxna laa bëgg, Cheikh Mouhamadou Fadal ne ko soo demee Mbàkke soxna sa nga njëkk a dajal jàppal mooy sa soxna. Mooy te mu dégg ndigal, ndigal ak am solo, jëfe ndigal bàyyi tere ak am solo. Mun dem ba ci biir nga xool jëfe ndigal. Waa ji moom itam dégg ndigal loolu, dugg woote ñëw wàcc rek daje ci seen soxna, moo yor li ñuy wax peñe, ne day dem marché. Waaye mooy tam marché ba sotti na de. Naka la sotti? Mooy daa am lu mu bëggoon. Nga gis ne ba léegi foofu itam dégg ndigal da cay feeñ, ndax waajuram wu jigéen ba mu joxee soxna sa peñe ba ne ko demal duggi marché, su fekkee soxna sa daa gàntal kon lii mu am du ko am. Waaye itam yaayam ba mu ko joxee ab peñam ne ko demal duggi marché, mu dem di duggi marché, dajeeg genn góor, mu ne ko yaay sama soxna. Mu ne ko nu ma nekkee sa soxna? Mu ne ko yaay sama soxna. Foofu itam dañ cee gis mooy teekel lu baax la, li ñuy wax naan tee ci ndox lañ ko xamee, waaye ci nit la gën a baax. Bu fekkoon ne jamono tey jii la, dama naan la soxna sa da ko yuuxoo naan ko damaa bëgg sàkku, damaa bëgg sàcc, damaa bëgg mën naa def nangam, damaa bëgg def nangam. Waaye nag deful loola. Lan la def? Mooy dañ koo yar cig dal, cig teey. Mu ne ko man xawma la, xamaanuma la, nga naan maay sa soxna. Mu ne ko man daal yaay sama soxna. Mu ne ko du ma nekkee sa soxna? Xoolal lam ko wax, lu ma nekkee sa soxna. Mu ne ko Cheikh Mouhamadou Fadal moo ne ma soo wàccee Mbàkke soxna soo njëkk a dajal jàppal mooy sa soxna. Mu ne ko ah, gannaaw ba Cheikh Mouhamadou Fadal moo la wax loolu, du ma ko sañ a wedd, waaye nag nañ dem ci samay kilifa, man dama am kilifa. Kon ka jëloon peñe ba di duggi marché, moom daa jógoon di duggi ngir lañ togg, waaye daa dajeek koo xam ne ni nduggum Cheikh Mouhamadou Fadal la te mu yebal ko ci ñoom. Mu daal di ànd ak moom dem ba ca kër ga. Yaayam ne ko waa yeewal looy doyee sama doom ji nga xam ne nii maa ngi ko yónnee mu jëm marché nga ànd ak moom, wala yow looy doyee ki nga àndal nii, maa ngi la yónnee marché nga naan da ngay ànd ak xale bu góor, yow lii taxul ma la yónni. Mu ne ko yaay, man de kii damaa daje ak moom, mu ni ma yaay sama soxna te man mosuma ko xam. Mu ne ko yaay sama soxna? Mu ne ko waaw. Naka la waxee loolu, bàyyi moom itam jóg taxaw ne ko yow foo xamee kii ba ne mooy sa soxna? Mu ne ko Cheikh Mouhamadou Fadal moom mu ne soo wàccee marché wala soo wàccee Mbàkke ka ngay njëkk a dajeel jigéen jooju mooy soxna. Mu ne ko yow noo tudd? Mu ne ko diw sàngam laa tudd. Kuy sa baay? Mu ne ko diw sàngam. Baay dafa bég lool ba ne ko waxuma la am soxna, waaye da ngay am soxna ba pare sax am ku la ko yoral.
Mu ne ko yow diw sàngam mooma ngay wax, diw sàngam mooy baayam, te diw sàngam mooma defaloon na ma teraanga joo xam ne nii maa ngi ni wóor ngéej gis lu bokk ci moom ba ma man koo fay teraanga jooju nga xam ne nii defaloon na ma ko. Te gannaaw ba diw sàngam moom mooy sa waajur kat, yow waxuma la am soxna, waaye am nga soxna am ko la ko yoral. Allahu akbar.
يكون للبير ماء تاب مسربه لكنه من خليج البل أختار. أتل ماء ولا كالوبل منسجما ولا تجال ندى بالماء أمتار.
ساق الملاس الذي أرجو نجاة به.
Mu ne ko waxuma la am soxna, waaye da ngay am soxna ba pare am ku la ko yoral. Allahu akbar. Waxuma la am soxna, waaye da ngay am soxna ba pare am ku la ko yoral. Seet mbokk yi, xoolal jëfi ndigal fam ko yóbbu. Nga xam ne dañ ne ko boo wàccee Mbàkke koo njëkk dajal jàppal ma soxna, mu jëfee la ko Cheikh Mouhamadou Fadal waxoon. Xoolal la ca topp. Ba mu ànd ak soxna si itam dem kër ga, soxna si ci dégg dégg ndigalam moo tax mu am loola. Waaye ñu gis ne kéemaanu Cheikh Mouhamadou Fadal, xoolal ba mu koy wax loola, xam ne kii mi dajal kat waajuram amoon na yéene fay waajuri ku góor kee teraanga jam ko defaloon, te xamul fan lay mën a jaar ba am ko. Moo tax Cheikh Mouhamadou Fadal ay ngëneelam suñu borom subhanahu wa taala moo ko jagleel. Wallaahu yaxtasu bi rahmati man yashaa wallaahu sul fadlil xasim. Ngëneel loolu suñu borom defal ko nag moo tax daa jaar ci mbir yu yéeme lool di ko andi. Kon nañu bàyyi xel ci jëfe ndigal, bàyyi ay tere. Xoolal ki nga xam ne nii am naar la, dëkkut ci réew mi. Xam naa sax day mel ni suñu àggee foofu incha allah rabbi ba faram fàcc ko, dañu daal di jéem a waaj tàggatoo, ndax juróom-ñeenti waxtu jot na ba tegal 10 ci ay simili, fii ak 20 ci ay simili wala 25 rek ñu tàggatoo incha allah. Boo ko defee nag fakk ki war a ñëw mi ngi jege si. Xoolal naar bi nga xam ne nii moom mën nañoo wax ne gëmutoon Cheikh Mouhamadou Fadal, wala su ko gëmee itam xamoo ko woon bu baax, ndax daana dégg rek jëmm ji ñuy wax Cheikh Mouhamadou Fadal dëkk Sénégal. Moom naka la def? Daal laaj ci réew mi wax Sénégal, laaj ci réew mi, laaj ci réew mi ba ñëw Sénégal. Ba mu ñëw Sénégal laaj ci dëkk bi ñuy wax Touba ba agsi fi. Ba mu ñëwee Touba laaj ci Cheikh Mouhamadou Fadal ba gis ko, ne ko Mbàkke, man damaa yor benn góom boo xam ne nii yàgg na ak man lool. Góom bi nag bëgg naa mu wér. Xam nga dañoo xam ne am na ñoo xam ne ñoom gëmuñ ñaan jox leen. Naar lim gëm mooy bind jox ko. Cheikh Mouhamadou Fadal jël aw kiit bind ci góom bàyyeel naar, naar bàyyeel góom, góom bàyyeel naar, naar bàyyeel góom. Mu jox ko téere bi ne ko takk ko ci tànk bi. Naar bi takk ko ci tànk bi, waaye naar dafa bañ dañ kump. Diir bu gàtt, fan yu néew ci ngeen li saa borom subhaanahu wa taala defal Cheikh Mahamadou Fadal, mu dogal góom ba di wér wér pelak ba mel ne dara mosu faa nekk. Mu ne man nag danaa dañ kumpa lii nga xam ne nii moom la ma sëñ Fallu jox. Lan moo ci ne, lan moo ci ne ba tax góom bi gaa wér, te góom bi faje naa ko fu ne mëntu wér. Mu tekki téere ba xool ko gis Cheikh Mouhamadou Fadal def ci góom bàyyeel naar, naar bàyyeel góom, góom bàyyeel naar, naar bàyyeel góom. Mu ne ah, góom bàyyeel naar, naar bàyyeel góom. Ñëwaat ci sëñ Mouhamadou Fadal laaj ko ne ko man sama góom bi dafa ma jaaxal ndax dafa yàgg ci man, ma ñëw wax la ko nga bind téere jox ma, ma takk am ay fan mu wér. Ma bëgg xam lan moo ko wéral, ma xool gis ñuy def ci góom bàyyil naar, naar bàyyil góom. Mu ne ko waaw, yéen naare gëmu leen lu dul bind. Su ma waxoon ne góom bàyyil naar, naar bàyyil góom, tëf la ci rek mu bàyyi la, danga ko bàyyi dana la bàyyi. Waaye nag ngir loola nga man ci am ak tegtalu, il faut mu bind dara jox la. Xoolal kooka fa mujjee. Kooka moom itam la ko may loolu mooy ak ngëm. Ngëm nga mooy lan? Lañ ko jox da koo doy loo takk ko. Ndax nit ki sax boo koy taste te lam la jox gëmoo ko, doo ko def, da nga koy sànni wala nga def ko neneen. Waaye nag nekkam bëgg na góom bu wér rek moo tax mu def loola. Kon loolu daal Cheikh Mouhamadou Fadal ay ngëneel la bëri na lool, waaye nag ngëneelam yooya bu ñu ko wax itam ba agsiwaat ci weer wi nga xam ne nii ci la gane woon jamono, muy weeru rajab. Weeru ngëneeloo kese la. Weer wi baax naa woor, donte benn fan la, donte ñetti fan la, donte juróomi fan la, donte juróom-ñaari fan la, loo ci mel rikki waaye woor ko te Yàlla rekk tax. Loo ci def incha Allah rabbi doo ko rëccu. Weeru rajab nekk na weer woo xam ne nii kenn ci rakk Cheikh Mouhamadou Fadal ñu koy wax ak Cheikh Saliou Mbacké radiyallahu anhu, tur wa lan lay teg? Yéwénal, asaalih yéwénal. Nga xam ne kooko am na ñu wax ne Cheikh Mouhamadou Fadal wax na ne su fekkee waatoon njariñ, su fekkee waatoon Serigne Saliou ci jamono bii, maanaam ay jamono ci gannaaw, dana nekkaat tout tànk ñëw di ko liggéeyal. Ndax lan? Gannaaw ba Cheikh Saliou Mbacké radiyallahu anhu amee ak dogu ci liggéey tool yaatu yooyu. Rakk Cheikh Mouhamadou Fadal jooja ñuy wax Cheikh Saliou Mbacké radiyallahu anhu, ku fonkoon weer rajab la. Nga xam ne mbiram yu bëree bëri ci benn fanu rajab ci la koy tàmbalee. Ba tax na sax dong mi nañ ko xam ba weer rajab saa yu ñëwee ñu dajee këram googa, bu jub see ñuy jàng rab maestro, jàng isro rab, jàng wala xara karam naa ak yeneen xasida, jàng alxuraan di ko ci ñaanal. Bu bis bi ñëwee nag muy benn fanu rajab, ñu dajee ci këram def fa mbir yu am solo lool. Loolu lépp la nekkoon jubluwaay bi mooy lan? Mooy toppaat ndigalul kilifa ko tedd kooku muy Serigne Saliou Mbacké radiyallahu anhu, te xam weeru rajab ngëneel lu mu am, njëriñ lu mu am, barke bu ci ne, teyaa bu ci ne, moo tax mooy tam mu fonkoon ko lool. Kon weeru rajab mu ngi noonu ak i njëriñam ak i ngëneelam. Mbokk yi, nañ leen gëstuwaat suñu diine, xamaat lan la ci lislaam wax, weer wu ci ne ay njariñam, ay ngëneelam, bis yi nga xam ne nii mooy bis yu fatt yi, bis yi mat a moytandiku ak yi mat a moytandiku, weer yi, semaine yi, loolu lépp ab jullit da ko war a xam. Waaye nag léegi ñu bëree bëri daanaka dañuy wax ne ah, njàngam léegi moom soo xamee loo jullee rek baax na, xam loo jullee baax na, waaye nag fexe ba xam loo jullee, julli googa booy julli soo ëppalee nooy def, boo waree sujjóot xabla salaam wala ba'da salaam nag nga koy defee, yooyu yëpp day am solo. Mbokk yi, xam naa kon bala ñoo tàggatoo rek, ku bëggoon a am looy leerlu incha Allah rabbi da nga mën a jaar ci 88 628 19 05, 88 628 19 05 incha Allah. Bala ñoo tàggoo bu tàggatoo incha Allah, ku jaar foofu rek ngir am looy leerlu ci sa wàllu wér-gu-yaram, ci sa wàllu sarax, bëgg xam say sarax, bëgg xam lan moo nekk sa tabian, suuf la wala ngelaw wala yu demee, incha Allah rabbi da nga mën a jaar foofu. Kon ñoo xam ne Cheikh Mouhamadou Fadal daal bisam bi ñëw na ba noppi, ñëw na ba noppi, ndax suba jàpp gannaaw suba la incha Allah rabbi, suba jàpp gannaaw suba, kon bisam bi agsi na. Bisam bi itam ku tedd ki joxe na ci ndigal ne nañ ko def, nañ ko defoon daaw. Nga dégg itam njabootu Cheikh Mouhamadou Fadal gi ñoom itam ñoo ngi koy fàttali incha Allah rabbi. La ci ëpp solo nag mooy mbokk yi jàng alxuraan, jàng xasida, togg ay xéewal joxe. Waaye am na ñoo xam ne nii duñ togg, duñ togglu, ñoom kay nañ dem rek fekk togg ba pare ñu xéewla. Macha Allah, loolu baax na, ndax ka togg bu gisutoon kum jox su toggee mu yàq bu ëllëgee du toggaat. Kon yow ma togg di joxe, ñu ñëw di xéewlu itam bu leen jëpp. Xam nga li gën a métti ci mbir mooy da ngay def ba pare doo def te Yàlla tax. Def ba pare di gaarawaale cëm ñoo xam ne nii duñ togg te ku togg ñu ñëw di lekk. Kon lan moo taxoon ngay togg, lan moo taxoon ngay def? Defal te Yàlla rekk tax. Sooy def del def te Yàlla rekk tax. Yàlla ma tax ngay def moo lay fay. Suñ borom subhanahu wa taala dafa wax ne dee leen dimbalante ci ragal Yàlla, dee leen dimbalante ci maando. Kon yooyu nañ ciy dimbalante. Bari waa na koo xam ne ni aw làmmiñam moo koy yàqal, day def waaye la muy def ngistal la, la muy def dara Yàlla taxut, naa def ngir ñi gis ma, ma wana wu ci, puukare wu ci. Booy def del def te Yàlla tax, Yàlla fay la. Waaye booy def ngir nit ñi, bu la nit ñi gisee, bu ñu waxee am nga sens, bu ñu waxoo nag perte nga, ndax da ngay def ngir nit ñi rek, defoo te Yàlla tax. Woy kër la ko wax, Muy nit ñi ma gis jëruñoo waxal, jëruñoo defal, lépp loo mën def dee ko def te Yàlla tax. Nit ñi ma gis jëruñoo waxal, jëruñoo defal, lépp loo mën def doo ko def te Yàlla daal, wala nga mën la dee ko def te Yàlla tax. Lañ cey dégg mooy nit ñi suñu borom subhanahu wa taala, doomu aadama yi suñu borom subhanahu wa taala moo leen fi wàcc ñu nekk ay missionnaire. Suñu borom subhanahu wa taala moo ne damaa wàcc doomu aadama ci kaw suuf mu wuutu ma fi. Kon booy joxe del joxe te Yàlla rek tax, Yàlla ma tax ngay def moo lay fay. Xoolal yow mi jël sa doom nga joxe ko ci daara, jox ko si daara ba, ne ko man ne damaa bëggoon nga jàngaleel ma kii te Yàlla rek tax. Waaw, mu ne la jël naa ko te Yàlla rek tax. Kooko su ko dalalee baa siin miim muy jàng, su demee ba wàcc ba dugg ci kër yi di yelwaane, lan lay wax? Ndongaañ. Nga ne ko am Yàlla jox la, wala mu ne laara bi laar, bu dee waxtu suba teel, su dee waxtu bëccëg mu ne ndongaañ, su dee guddi mu ne ndong reer. Nga ne ko am Yàlla jox la. Kan mooy Yàlla? Yàlla moo ko jox. Waaye léegi ndax Yàlla moom, Yàlla ma nga naan am Yàlla jox la, ndax Yàlla moom moo toog di yëkkati di la jox, yow ma koy jox ci wàllu zahir nii, maanaam buñ doon wax xanaa ko ne naan yow yaa Yàlla, doo Yàlla. Waaye lan nga ko wax? Am Yàlla jox la, am Yàlla jox la, mu ñëw ngay tibb yëkkati jox ko, mu ne la li nga bëgg yaa ko xam, yal na la ko Yàlla defal, wala yal na la Yàlla fay, wala jërëjëf, daal di dem. Waaye léegi yow ma wax ne am Yàlla jox la, yow la kan? Tegtaluwul ne yow ma ko jox yaay Yàlla, waaye day tegtale ne yow ma koy jox la nga yor moomoo ko, suñu borom subhanahu wa taala moo la ko wërsëgalee ne la dee ci dimbale samay jàmm. Yii itam nag la nga ko wax ne ko am Yàlla jox la, day tegtale na loolu Yàlla moo ko jox. Waaye nag daa sabablu di wër di yelwaan baag si sa kër, nga ne ko am Yàlla jox la. Allahu akbar. Yàlla mu ngi ko wax ne ko am jox la, ana Yàlla gisut Yàlla, te ba nga ne ko am Yàlla jox la, daa ñëw ci yow tolal ab potam. Lan moo tee ba mu ñëw ne la ana Yàlla? Ah, ba mu ñëw waxul ana Yàlla, dafa ñëw tàllal ab potam nga tibb jox ko. Léegi nag mbokk yi, foofu nañ fi taxaw tuuti, def benn taxaw seetlu. Naka lay ab dongay yalwaanee nga ne ko am Yàlla jox la, mu ñëw nga tibb yeexe yaag maccar yi deseet yaag deseet yëpp nga xam ne sax yow sa jëmm soxlaa toog di ko joxe. Yàlla mbokk yi nañu waxante dëgg, Yàlla du joxe lu mu soxlawul mukk, Yàlla lu baax lay joxe. Kon yow booy saraxe dee joxe lu baax. Yàlla sax dafa wax ne ci Alxuraan sooy joxe dee leen xool la ngeen gën a bëgg ngeen koy joxe. Ah, dafa wax ne dee leen xool la ngeen gën a bëgg ngeen koy joxe. Dem na ba ci asaka mii, waxul la deel tànn la gën a bon, waaye dalaa wax ne fukk yoo am génneel benn jox ma. Cëy maam Cheikh Rafal day, Yàlla ñu ko Yàlla fayal, moo ñu xamal Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul de. Waaye ba mu laajee lan mooy asaka, ñu ne ko asaka mooy fukk yu am génn benn joxe. Mu ne cëm yéen a nay, fukk yu am génn benn joxe, man de lu mu am lépp lay jox suñ borom. Cëy kooku kon nga gis ne dafa àgg, kooku dafa àgg. Waaye léegi yow asaka sax bu ñu la waxee ne joxe ko, fukk yu am génne benn joxe, benn boobu soo ko génnee doo ko jox kala borom ba subhaanahu wa taala wax nga jox ko, waaye da ngay xool kala neex nga jox ko ko. Te waroo seet kala neex, xoolal ka neex suñu borom, kala suñu borom subhaanahu wa taala sant nga jox ko ko, nga jox ko ko. Kon mbokk yi dañ gis suñu diine baax, xam lan la lislaam wax. Cheikh Mouhamadou Fadal nag ci doxeenam daana dimbale koo xam ne nit ndimbal da ci aju, benn mu ñëw ci moom di ko sàkku te Yàlla rek a tax, wala mu ñëw ci moom bëgg koo naxe. Gis nga Cheikh Mouhamadou Fadal dafa demoon ba toll foo xam ne nii xàmmetul ki nga xam ne da koy nax ak ki nga xam ne dafa ñëw di sàkku ci ndimbal nii rek. Moom lépp lu muy def da koy def te Yàlla rek a tax. Ana ki nga xam ne nii moom dañoo wax ne daana mbubboo Sëñ Tuubaa waaye gëmu ko, waaye nag koom-koom moom ci am rek moo tax mu koy mbubboo, ah di wax ak lépp lu ne ma koy def. Ba am bis mu ñëw ci sëñ Fàllu, am ku ne ko Mbàkke kii de day mbubboo Sëñ Tuubaa rek waaye gëmu ko.
Mbàkke kii de day mbubboo Sëñ Tuubaa waaye gëmu ko. Sëñ Fallou lan la ko ci tegal? Kii mbubboo Sëñ Tuubaa moo ma gënal ki nga xam ne nii solu ko. Kon kay mbubboo Sëñ Tuubaa ma ngi koy sol. Lan ci jublu mooy, wala liñ jàpp ne moom la si jublu mooy kay wax loolu bu yàggee rek mën na am changement dem ba gëm ko. Ndax ki ngay wax il faut nga koy gëstu, il faut nga xam mooy lan, il faut nga topp di wax ci moom. Wax ga ngay wax ci moom nag bu yàggee mën na la convaincre nga dem ba gëm ko. Moo tax mu ne la ki nga xam ne nii moo ngi mbubboo Sëñ Tuubaa moo ma gënal ki nga xam ne solu ko. Kii mbubboo Sëñ Tuubaa mën na ko sol. Cey kon mbokk yi, xam naa dañ leen a jéggalu bu baax a baax te di leen jéggal, di wax ne waxtaan wi li ci jublu ne ci borom bi la subhaanahu wa taala, lu ci dëng lu ne ci man mii la, ci gàtt xam-xam, ci matadi. Seen émission yóbbulu suba la wala yóbbulu suba la woon fii ci rajo Bawol Média. Yéen ñi ñuy bàyyi xel ci YouTube bi ak Facebook bi, di leen sant baax, di leen gërëm ci bàyyi xel waxtu wi saa su ne commentaire yëpp. Incha allah rabbi ku ci jot ku ñu soxla boo jaaree ci 88 628 19 05, gannaaw ba waxtaan wi jeexee itam boo ñëwee incha allah rabbi soo wootee dañ la jox sama numéro ndekam som na borom bi subhaanahu wa taala. Di sant ak gërëm bu baax a baax njiital kër gi Mouhamadou Diop Thiat, waaye di jaajëfal bu baax a baax ak gërëm cant yoo xam ne nii Ibrahima Khalilullah moo ñu nekkoon ci wàllu xarale gi ba image yu mucc ayib yooyu ngeen koy gis ci àdduna wërngal këpp. Jërë ngeen jëf, di leen di daj.